Man de xanaa samay kàddu du ci bëri sax, di indi ay kàddu seere rek. Sëñ Cheikh Abdou, bi nga bi Yàlla dogalee natt bi dal la, sun yaay ji di sun bàjjan da ci am taxawaay bu rafet. Képp koo yaakaar ne kilifa la ci dëkk bi, dem na fa wax ak moom, boolewut toog di def ay ñaan, di wàcc ay kamil pour suñu borom teggi natt bi. Loolu nag ginnaaw ñun ñoo ko fekkee, xam taxawaay bi mu ci am. Man ak Abdou Mbacke Ndaw ak maam Fatma ñëw fii ci këram di gisanteeg moom, mu wax ñu taxawaay bi mu ci am. Loolu doo toog fii mukk te séeréer luñ la ko. Te ñaari ba néewaana fu ñuy dem te néewuñ waxuñu jëfam mi ngi fi moom soxna Astou. Kon jàpp naa ne politique bi muy def, booy wër dëgg-dëgg ku ci jaamu Yàlla, jàppal soxna Astou. Doo ko gis ci média, doo ko gis ci télé, mais jàpp naa ne liste bu mu nekk, damaa jëlee honorable nekk ci, Abdou Mbacke Ndaw nekk ci, mais soxna Astou liste bu mu nekk nit ñi dinañ ko woteel, ndax moom moo ko ji nit ñi. Tey jii dañ naan soxna Astou sëñ Abdou dër bi, mais soxna Astou soxna maam Daba moom maam Cheikh Anta. Kon jàpp naa ne booy wër nitu Touba dëgg-dëgg, jàppal soxna Astou. Kon dañ koy ñaanal Yàlla sama borom moom mu yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, te xam ne Touba am nañ ci moom yaakaar, kilifa yi am nañ ci moom yaakaar, te nit ñi nawloo nañ ko, te waxam bëriwul. Politique bi social la ci duggee, mais dugg ci pour lu mu am, ndax boo xamee ay waajuram, xam fa mu bokk, di nga xam ne politique ngir lu mu am. Kon nag ñiy wër Touba naan nañ woote liste bee ndax ca la doomi Touba nekk, damay faral di wax naan loo jege Jaara jege Jaara, Maam Mor Jaara gën laa jege Jaara. Soxna Astou mii bu doon góor ñi toog jotaay Sëñ Touba yi dina ci bokk. Kon nag jàpp naa ne di jéem a jabolis sax ay wax ju yàqu la. Kon nag Mbàkke dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, te li juddu bi foor foor, jikko jëkk gën a foor, ndax damay faral di wax ne juddu moom kañe kenn gënu koo rafet la, ndax baayam kañe la, yaayam kañe la, mais jikko ja rafetul. Kon nag ñee di wax ñaan fee lañ juddoo, fee lañ juddoo, seen jikko rafetul moo tax ñu mën a ànd ak Macky Sall, ndax Macky Sall borom jikko ju rafet du ànd ak moom, borom juddu bu rafet du ànd ak moom. Te Sëñ Tuubaa day faral di wax ne képp ku bokk ak nit ñi seen teraanga àdduna ji, bis dina ñëw nga bokk ñoom seen mbugalum alaaxira mi. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ñoo jàpp ne ñooy représentant Sëñ Tuubaa dignement, te Sëñ Tuubaa bu fi nekkoon de wér na wér Yàlla dina bokk ñiy combattre Macky Sall, ndax Macky Sall bi ñu saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam France, moo dem ànd ak ña saaga yonent bi na dem marche ak ñoom. Bi Sëñ Muntaxa signé loi góor jigéen ne bëggut ko ko fi daganal, Macky Sall dafa waxu Jibril waar woo Moustapha Niasse ne bu kenn signé pétition bi. Tey jii bokk na ci waa Touba ñu njëkk a seetaan fii ñu ñëw, ku ci nekk xam na ne marché Ocass la tudd. Barikat dem bi élection yi di jub si, recevoir na commerçant yi marché Ocass yëpp, ne leen boo leen ma wootelee balaa élection yi ñëw dinaa ko def pavage. Dem leen fii ban ba fa xam fan la fi def commencé def pavage. Kon jàpp naa day politique dëkk bi buggu Touba, comme li Ousmane Sonko di wax, sëñ Cheikh Abdou mi di ko wax, ñun waa Touba yëpp dañoo war a laaj Macky Sall lan la ko waa Touba def, ndax gis nañ ba mu fi toogee ba léegi amul dara lu mu def Touba, te képp ku am Touba baat mi ngi lay toroxal guddeeg bëccëg. Kilifa diine yii mënuñoo ànd ay prisonniers politique lañ, mënuñoo ñàkk politique Macky Sall, mais kilifa diine yi nga xamante leen seen maam bàyyi woon ñang ca, Yàlla xam ne ñun ñëpp dañuy woo di ñu féliciter, dañu encouragé ci li ñu def, ndax xam nañ ni bu fi jógee noonu Sëñ Touba dëgg-dëgg jóge fi. Kon nag ñu ngi leen ñaan ngeen takku la 31 juillet, ndam moom dinañ ko am, mais dañ koo bëgg am ameen wu rafet nag, woo xamante ni avant 18 heures, ñoom avant 18 heures dañ fay seen téléphone, ndax gis nañ ne Macky Sall mën nañ la koy dëgg te xam ne waxuñ dëgg, xaalisu Macky Sall la ñuy lekk. Kon nag ñun ñii nga xamante ñoo fi nekk, ndax sëñ Cheikh Mbacke mi ngi nii, doomi sëñ Abdou Khabirum sëñ Massamba, tëj place am Dakar, ñëw fii di ànd ak ñun campagne bi, ay kilifa rek lañ àndal. Kon nag liste bi ñi ci bokk ñëpp di campagne bëgguñ ci dara. Bàjjen daal waxuma la politique, mais dañ lay noppal ci côté yëpp. Bu la neexee bul génn sa kër gi, am nga ay doom, am nga ay taalibe, li nga war a def lépp dañ la ko defal. Kon nag ñun santuñ la nga wàcc ci terrain bi di politique, ndax loolu ëppale nga ko sa bopp, mais ñaanal ñu ñun sa doom yi ak sët yi, li nga war a def lépp dañ la ko ci defal. Kon nag ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu Mbàkke te ànd ak wér, lépp loo am yéen liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, suñ borom may la, ndax mbalem Tuubaa mi yaa ci man, lépp lu ñu def Tuubaa kenn mënu la ci. Sëñ Muntaxa fi mu la teg ñun ñëpp xam nañ ko. Kon nag na ngeen xam ne liste bi soxna Astou Mbàkke mii bu doon góor kenn du ko jiitu ci liste bi, te tam li war a def lépp mi ngi koy def ci liste bi, ndax fu ñu dem dinañu soxna Astou ñëw na fi, ay teraangaam mi ngi fi. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te ànd ak wér.